أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن القطب الأكبر، كبريت أحمر، شمس ولاية الكبرى، تاج العارفين، مميد كل أولياء الله، شيخنا وشيخهم حبيبنا وحبيبهم مولانا أبي العباس رضي الله تعالى عنه، ولجميع مقدمه وتلاميذه وكل من أحب منه من لدن آدم إلى نفخة في الصور. أيها الإخوة والأخوات، نحييكم جميعا بتحية الإسلام، نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, te di leen baalu àq, te di leen baal àq, di ñaan Mawlaana tabaaraka wa taala, yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawféex ak najaa. Ñu fas yéene ñëw seen émission biñ baaxu di def, incha Allah rabbi, ci koor gi. Di ñaan Mawlaana tabaaraka wa taala, yal na Yàlla defal ñu ci tawféex, defal ñu ci itam lépp luñ ci séentu te muy tabaarakallahu, te muy fay suñu Borom, yal nañu ko Yàlla defal bi xormati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag, seen mbokk la, Oustaz Mohamed Fall, mu am yéene ñëw waxtaan ak yéen lu jëm ci wàllu koor gi. Mbokk yi, xam ngeen ne Yàlla moo dogal li ñuy tuddee shahru Ramadan al mubarak. Yàlla nag wàcce ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam. Loolu moo tax sax nag weer yee ci ginnaaw, weer bi ñuy tuddee Rajab, am na lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Shaabaan, am na lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Daf na: Rajab shahrullahi, Shaabaan shahri, Ramadan shahru ummati. Kon ñu ngi ci weeru xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te muy weeru koor. Bu ko defee nag, weeru koor nekkul ne yonent bi moo ko santaane, waaye dafa nekk loo xam ne dafa nekk farata, lu ñuy tuddee fardu ayni, bokk ci arkaanul islaam. Tabaarakallaa, moo tax mu nekk farata. Kon nag farata mooy loo xam ne nit ki mënu ko ñàkk a def. Ginnaaw bi nga xam ne Yàlla sant na ko, mënu ko ñàkk a def, te muy woor, feeg mu ngi ànd ak wér, daf ko war a def. Kon koor gii nag farata la. Moo tax Yàlla wax ci Alquran, suratu Baqara: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaqun. Kon tabaarakallah, woor googu nag farata la. Kon ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax, ci leen bëgg a waxtaan ak yéen. Bu ko defee nag, weeru koor weer la woo xam ne ci la Yàlla wàcce Alquranul karim, allazi unzila fi alquran. Kon weer lu màgg la, ndax su fi Yàlla bàyyee weer yépp, tànn weer wii di weeru koor, wàcce ci Alquranul karim, lu muy tegtale mooy weeru màgg la. Bu ci Yàlla bàyyee weer yépp nag, tànn weer bi na ngeen ko woor, lu muy tegtale itam weer la woo xam ne weeru bëri ngëneel la. Moo tax yonent bi daana wax ne awlu rahmatun, 10 fan njëkk yi yërmande suñu Borom la. Kon ku bëgg am ngërmande suñu Borom, fexeel bu la weeru koor fekkee nga am kàttan, fexeel ba woor ko, insha Allah. Kon nag shahru Ramadan al mubarak, tabaarakallaahu, farata la nit ki woor ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza jaa ramadanu futihat abwaabu jannati wa xuliqat abwaabu niiraani wa sufidat shayatin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu weeru koor ñëwee, Yàlla dafay ubbi buntu àjjana. Tabaarak la, porte yëpp la ñuy ubbi ngir leen xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dañuy tëj buntu safara ngir lan? Xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dafay jéng lu ñuy tuddee seytaan, te muy Iblis. Tabaarakallaahu, du la mënal dara. Lan ngay dese nag mooy sa bakkan. Sa bakkan nga war a xeexat ba li Yàlla santaane nga mën koo def. Boo xeexula sa bakkan, fa tabaarakallaahu, li la Yàlla sant doo ko mën a def. Kon shahru Ramadan weeru njëggal la, waaye weeru raxma la, te muy tabaarakallaahu ngërmande suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon moo tax weeru koor mu nekk weer woo xam ne weeru am solo la, weeru am doole la ci lislaam, fa tabaarakallaahu. Baatu Ramadan nag ci luxa lu muy tekki mooy lakk, parce que weeru koor dafa am lu muy def ci nit ki. Weeru koor dafa am lu muy def ci nit ki. Li muy def ci nit ki na mooy su fekkee woor nga, sàmmwanteeg sart yi, Yàlla daf la ci lakk say bakkaar, jéggal la ko. Waaye itam su fekkoon ne am na feebar bu nekk ci yow, tabaarakallah, koor googu mën na koo jeexal ci yow ba mu jeex tàkk.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na suumu tasihu, su ngeen bëgg a wér, benn médicament rek, médicament ngeen am, te mooy fexe leen ba woor. Kon woor dafay saafara jàngoro, waaye woor dafay lakk bàkkaar, woor dafay taxit nit ki jege Yàlla subhanahu wa taala. Kon weeru koor, tabaarakallah, weer la woo xam ne weeru am solo la, weer woo xam ne Yàlla moo ko tànnal xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax su boo demee ci borom xam-xam yi, dañuy wax ne salaatul xamsi ila salaatul xamsi. Boo jullee tisbaar, fekk ngay julli tàkkusaan, bàkkaar boo fa def Yàlla jéggal la ko. Soo julli àjjuma ba beneen àjjuma, bàkkaar boo def Yàlla jéggal la ko, su fekkee teet nga bàkkaar yu mag yi. Waaye ramadan ila ramadan, soo wooree weeru koor di moytandi ko bàkkaar yu mag yi ba beneen weeru koor, loo ci def Yàlla jéggal la ko. Kon loolu yaa ngi ko mën a amee ci shahru ramadan al mubarak. Weeru koor itam dafa nekk weer woo xam ne Yàlla dafay fulandi ay jëfi jaam bi. Soo defee benn bu baax, tabaarakallaahu, Yàlla dana ko multiplier lu bare bare bari, defal la ko ay yiw. Soo saraxee lu soo saraxee, dañ la koy fulal. Boo jàngi alquran wala nga def askar, Yàlla daf la koy fulandi. Lenn loo def ci lu baax rek ci biir weeru koor du yem ak nga def ko si lu dul weeru koor. Moo tax dafay nekk weer woo xam ne li alquran saari'u ila maxfirati min rabbikum, na ngeen di njëkkante jëm ci njéggalu suñu borom subhanahu wa taala. Waaye waxaat ne wa saabiquuna saabiquuna ulaayika al muqarrabun. Kon weer la boo xam ne saabiquuna yi, tabaarakalla, ñëpp ñoo ci war a njëkkante pour jéem ci am li nga xam ne mooy ngëneelu suñu borom subhanahu wa taala. Ndax nag boo gisee mën a woor weeru koor farata la, lislaam Yàlla daf ko defal ko juróomi poto, muy juróomi ponk. Juróomi ponk yooyu nag mënoo ci bàyyi benn. Su fekkee julli la moom, daa iman danga ko war a def feeg sa ruuxu mu ngi tàggoo, mu ngi ànd ak yow, nit ki da ko war a def. Moo tax borom téere ba dafa la waxoon ne sumal qiyaamu bi xeyri istinaadin, sumal qiyaamu bi istinaadin, suma juluusa bi xeyri istinaadin, suma juluusa bi istinaadin, suma ala sahri, suma ala laymani. Julli moom da ngay taxaw def ko. Soo ko mënoon nga taxaw wéeru, soo ko mënoon nga toog bañ a wéeru, soo ko mënoon nga toog wéeru, soo ko mënoon nga tëddee wàllu ndeyjoor wala wàllu càmmooñ, soo ko mënoon nga jaaxaan mbaa nga dëpp, soo ko mënoon noo mën a jullee ngay xëf di xippi, tabaarakallaahu, loolu la lislaam santaane. Kon julli moom daa iman la. Beneen bi si tegu na mooy li nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak, mooy weeru koor nag day fekk nga am kàttan, day fekk nga am kàttan, am wér. Kàttan bi ñu ko waxee mooy am wér, tabaarakallaa. Kon bu la weeru koor fekkee nga wér, lislaam nee na loo jàppoon nga bàyyi ko, fexeel nga woor weeru koor. Wooraloo ko kenn nag, sa bopp nga ko wooral. Tabaarakallaa, wooraloo ko kenn, sa bopp nga ko wooral. Ndax li alquran wax, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaqun. Kutiba alaykum siyam mooy fexeel nga woor soo bëggee am ngëneel gu baax a baax, ngëneel gu yaatu. Soo ko wooree sàmmuwanteeg ak li nga xam ne moom la Yàlla santaane, fa tabaarakallaa, da nga ci jëlee ak ragal Yàlla. Moo tax borom xam-xam yi dañuy tudd ne man saama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbi wa ma taaqar. Képp koo xam ne woor nga weeru koor, bi nga koy def ngir jëm Yàlla moo tax, waaye ngir sàkku tiyaabo nga def ko li wacci laayil karim, Yàlla dañ la jéggal say bàkkaar yu njëkk, waaye jéggal la say bàkkaar yi mujj. Kon li ñu mën a wax nag, kon qad ariftu anna sawma ramadan ruknun min arkaanil islam. Woor weeru koor kon dafa bokk ci ponki lislaam yoo xam ne kenn mënu ko ñàkk a def fekk yaa ngi ànd ak wér. Moo tax borom téere beneen, fa man hadamahu faqad adama lislaam. Képp koo xam ne ñàkk ko ko def, tabaarakala, da nga màbbu lislaam. Kon ku mën a woor te wooruloo, tabaarakala, yaa boole sa bopp ci jullit ñi, waaye bokkutoo ci lislaam. Kon benn ci arkaanul islaam yi rek, soo ko mënee lànk bañ koo def, yaa boole sa bopp ci jullit ñi, waaye moom bokkutoo ci lislaam, tabaarakala. Ndax kon mooy lan? Mooy shahadatu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, wa aqimu salaat wa itaay zakat wa sawmu ramadan wal hajjil bayt. Kon ñetti juróom yi mooy ponk lislaam. Boo ci bàyyee benn rek, tabaarakallah, bokkatoo ci lislaam. Kon mbokk yi, tabaarakallah, weeru koor baa ngi nii, di weeru ngëneel, di weeru yërmande, di weeru maxfirata, di weeru boo xam ne nit ki mën na ci Profito ndax nga mën ci am sa ngërmaande suñu borom subhanahu wa taala. Bu ko defee, tabaarakallaahu rek, ñi gën ko bàyyi xel, incha Allah. Dañ gën di waxtaan par point ci biir weeru koor bi, incha Allah. Bis bu nekk rek ñu indi leen benn waxtaan boo xam ne da ngeen ci mën a xàmme seeni diine. Bu ko defee, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla dafa leen tawfiq, dafa ñu naja, dafa ñu sutura. Seen mbokk la Oustaz Mohamed Fall. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.